Nuyu ku nekk ci turam ci ak santam, di jiital ci nuyu gi nag sama xarit, suñu sëriñ, sëñ Xaadim Lo Gaydel. Li ma gën a yéeme ak bég ci li ngay jëf mooy ñu bari dañuy tànn taax yi walla fu gën a am keppaar ci biir ki dëkk yi dem sanc foofu. Ñu sanc ci bërëb bu mel nii, fekk fii amul sa xëy na garab, amul ay taax yu bari, di liggéey di liggéey ba lii taxaw fi tey. Donc kooku liggéeye ko taxoon a jóg. Ba ma président neewee nag fan nga jëm, ma ne ko Thiès, mu ne ma bu nga boo demee neel sëñ bi mu ñaanal ñu ci actualité yi am.
Bismillahi rahmani rahim. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ne rasulillahi nekkoon na koo xam ne ku yërëmoon waa jamonoom la. Mu nekkoon koo xam ne ci njëlbeenam la ko sunu borom teel a nag wuutale ak jaamam ñi ci mboolem ay melo yu sell ak yu tedd. Mu nekkoon koo xam ne ku rafet am xel la moom rasulillah, te sell la ko. Doonoon tamit koo xam ne ku Yàlla mayoon gëdd ak personnalité, ànd ak lewet ak nooy ñépp, ak doonoon it ku jub ay xalaat moom rasulullahi, te doonoon nag ku dëggu ci ay waxam. Te fekk nag loolu lépp mi ngi ko boole woon ak Yàlla yee ko, mu doonoon ku yeewu lool, baax lool, sell ay jëf lool defoon na ko. Mu doonoon nag ku am kóllëre te am njariñ lool te yaatu lool. Mu doonoon ku wóor lool ci ay jamonoom, ba waa jamonoom yépp ànd maase daan ko wooye Muhammadul Amin, ku wóor ki moom Seydina Muhammad. Ndax islamiste yi di xeex lii ñuy xeex ci Mali, ñun ñëpp nañ fagaru. Te ñoom ñooñu boo dee seet li nga xam ne dafa nekk ñu koy xeex Mali, ban at la am indépendance? 1960. Te ansaarul diin bii ñii di xeex foofu, azawaat boobu di laaj indépendance, 62 fekkoon na leen ñu joteeg Modibo, ba tey jii ñoo ca nekk. Kon ñooñu diine taxu leen jug, dañuy ñëw di am lu ñuy révolté, te loolu ñuy révolté indépendance la ñu soxla, la ñu soxla du l'islam, du diine.
Sëñ Bamba moo ne zimaamul wara xasina laay fil yaddi, feeñ na ci mbooloo mi, génne waat nga ko. Sëriñ boo bind biraasuman baara sani biraasumal yu baari suma taaximal baara sani. Sëriñ bi feeñ na ci mbooloo mi, yaa ngi koy jëfe, yaa ngi koy dunde. Kon nag guddi gi nga xam ne dañ koo jagleel Sayyiduna Muhammad, ñi ngi ñaan nga ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Sëñ bi wàccoo nga ak réew mi, wàccoo nga ak askan bi, lii ngay def nii rafet na. Te sëñ bi nag neexul ba neexul loo, lu yàgg rek dëgg la.